Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yende la noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen tey mafatihul xayri bu al imaam Ibnul Qayyim rahimahullah. Nee na buntu bi nga xam ne mooy caabi yiw yi, mafatihul xayr, caabi ji nga xam ne mooy ubbi yiw yi, mooy ubbi yu baax yi. Nee na boroom xam-xam bi nee na ñu ngi ko tënk ci yi di ñëw. Bi ci njëkk mooy miftaaxu xayaatul qalb, caabi bi nga xam ne moo yor dundu xol, li tax doomu aadama xolam muy yëg Yàlla. Su jullee mu yëg julli gi, su wooree mu yëg ko, su saraxee mu yëg ko, bu jàppee mu yëg ko. Mu nekk benn ngëm goo xam ne dafa sax ci xolam, lépp lu mu def mu jëm ci Yàlla def ci yëpp cafka, def ci yëg ngëm. Loolu olof yi naan la mu saf ka ko macca ko xam. Mu nekk mafatixu xayaatul qalb. Nee na ba ci jiitu mooy tadabburul qur'aan, mooy booy jàng alqur'aan nga koy settantal, nga bañ koo romb rek di daw mel ne fett bu ñu sànni. Ngay jàng baat par baat, aaya par aaya, di jàngataat aaya yi, di ko jàng, di ko wàcce ci sa bopp, bañ koo wàcce ci nit ñi. Aaya boo romb nga taxaw xool ko, déglu ko, settantal ko. Loolu mooy tadabbur li Yàlla wax ne afala yatadabbaruuna alquran, ndax du ngeen settantal alquran, ndax du ngeen ci xerewlu. Ñu ne ko ñaareel, mu ne wa tadarru bil asxaar, ngay toroxlu bu njël jotee. Allahu akbar. Su njël jotatee, ngalawaay del yeewu 4 heures, del naafila, taxaw, ruko, sujjóot. Ruko yi nga ciy bàkk Yàlla, sujjóot yi nga ciy ñaan Yàlla. Ngay toroxlu waxtu njël. Wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Saxaabatul kiram njël bu jotoon dañuy jéggulu Yàlla, di ko bàkk, di ko kañ, di tudd turam yu sell yi, di jéggulu, di jéggulu seen boroom. Ndeke li tax xol di dund mooy xerewlu alquran ak di toroxlu waxtu njël. Waxtu njël 4 heures ba waxtu wi ñuy julli fajar, nga koy toroxlu jëm ci Yàlla tabaraka wa taala. Ñetteel mu ne wa tarku zunub, bàyyi ay bakkaar, bàyyi ay bakkaar. Ab jullit bu bëggee mucc àdduna ak àllaaxira na sori ay bakkaar. Dana metti ci ab nit, ñu ne ko doo mooy Yàlla ndax seytaan, ndax bakkan, ndax àdduna, waaye boo tarxiisee gaawal nga delluwaat, gaawal nga tuub, gaawal nga jégglu, gaawal nga dellu ci sa boroom. Ñett yi bu ko doomu aadama di dund, dana yëg bànneexu jaamu Yàlla, dana yëg xolam di dund, dana yëg julli, dana yëg koor, dana yëg saraxe, dana yëg bépp jaamu Yàlla bu mu def. Mooy buy jàng alquran na ko xerawlu, na toroxlu waxtu njël, waaye na bàyyi ay bakkaar. Ñetteel bi nga ñeenteel bi mooy wa mafatixu rizq. Sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla dina ko dimbali, wërsëgam di ubbeeku fu mu mën a toll, wërsëgam di ubbeeku. Mu ne ba ca tegu mooy mafatixu rizq, li nga xam ne moom moo koy ubbil wërsëg, mooy assaayu ma al istigfaar, mooy muy dox di ànd ak jéggulu, wa taqwa ak ragal Yàlla fu mu mën a toll, muy saxal ci làmmiñam astaghfirullah wa atubu ilayhi. Sahabatul kiram nee na doon nañ konteel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn jataay bu mu toog ay astaghfirullah yu dul jeex. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Baat yooyu sahaaba yi nee nañ doon nañ ko konteel yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu dul jeex ci ay mbir yoo xamante ne mbiru jéggalu Yàlla la tabaraka wa taala. Loolu mooy tax doomu aadama wërsëgam bëri, waaye nag mu ànd ak njéggalu, ànd ak ragal Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla nañ ko Yàlla defal, defal leen ko. Jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.